Groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Kon nag.
Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Keloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Keloo kon topp ma waaxul, topp ma ma yóbbu laa ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Est-ce que wér naa? Aɗa renti kam mi selli, aɗa renti kam mi selli, aɗa renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee Chez le khalife général Thierno Moule
Ngi noonu toujours. Gis ngeen nag, bu ngeen gisee oto bi nga xam ne li ñooy jëm ci jumaa yi, dem ci jàkka yi, dem ci hôpitaux yi. Gis ngeen noonu dañ ko chargé ba mu fees, macha Allah, muy oto TMS TV bi ak oto bu rouge bi. Kon nag moom mooy faral di dem ci saa su nekk. Ma ànd cee ki nga xam ne moom mooy Oumy Ndoye, journaliste bu mag bi. Kon nag Diop, ñoo ngi lay nuyuwaat di la ziar. Kon instant yéen a ngi départ?
Waaw, ñu ngi départ.
Waaw, kon d'accord, comme gis ngeen Diop, gis ngeen heure bi jot na. Kon nag jot amul, kon nag ñu ngi noonu di départ rek pour daal di jëm ci li nga xam ne moom mooy ci jumaa yi, dem li nga xam ne moom mooy ci jàkka yi. Kon nag mi ngi noonu toujours ñu ànd ceeg le roi de la médecine traditionnelle du monde. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, Oumy Ndoye. Kon nag gis ngeen ñu ngi ci ramadan bi, sëriñ bi tamit wàcc na ci suuf comme ni ma amee habitude di ko def, di superviser liggéey bi ci saa su nekk, bëggul liggéey bi sooxe. Macha Allah, yemul ci jox ñu ay jumtuwaay yu mucc ayib, yemul ci génnee xaalisam, waaye daf ciy tool nag di xool, di superviser ci saa su nekk. Kon nag Oumy Ndoye, kon nag sëriñ bi mi ngi noonu, ñëw na taxaw na. Gis ngeen ni ngi waaj a séddale ndog bi. Kon lan la ñu wax xalif général?
Ah, xanaa di ko gërëm, di ko sant, di ko wax ni nag bu coow li bëree du moom, waaye bu jëf ji bëree moom la, ndax lii ku nay du ko def, lii dafa yaa du ko def, lii ku tuuti xol du ko def. Jël lu tolloog 111 millions nee rek chaque jour nii. Dégg nga li muy wax léegi si mburu yi, presque chaque jour 50 000 yoo xam ne tuutee ciy manqué mburu, te dafa fay weeru koor bi yëpp. Moo tax ma ne ko moom boulangerie bi xanaa buñ toxoo daf ñuy topp si, ndax li tamit marché bi ku mu rëcc ci moom di nga ko yëg de wala.
Dañuy jooy de boobu Oumy Ndoye.
Macha Allah.
Borom boulangerie bi xam naa dañuy jooy saa su nekk. Su ko defee ñu daal di joxati rek sëriñ bi rek kàddu gi rek, Oumy Ndoye.
Waaw, baax na. Kon nag.
Aussi dañuy yokkaat mburu xëdd, ah, dina mot 50 000, waaw, par jour.
Waaw, 50 000.
wax naa ko ay
Kon nag mi ngi noonu, li nga ko waxee ngoone rek, sëriñ bi amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Day tàmbalee lii, waaye au fil du temps dafay yokk di yokk. Kon mburu gi fi mu nekk ne yokkaat na ko. Kon Seydou Sow nouvelle nu mu ngoo. Kon nag.
Dina mot 50 000, ndax 20 kilos dina ëpp 2000 de wala. Waaw, kon dina.
Kon nag mi ngi noonu, mburu yi àgg na 50 000, ñu gis nga yokk cere dolli ñeex.
Tey ba laylatul xadar bi kon tam ñu nu ci ay détails, ndax boobu ba tey li ngay génnee métti na, macha Allah, sa poche la te fekk si woo fi kenn.
Démb rek Alseeni ñëw na kër ga. Ñu calculer, boo xoolee ba ñu calculer rek démb, 5 millions 500 yi moo ko joxoon ni, daanaka 1 million 500 moo des. Waaw, parce que jënd nañ yëpp, fay nañ mburu, def yi ñu war a def yëpp. Xam nga weeru koor moom dafa bëri frais quoi. Chaque jour maanaam da ngay yokk daal. Te xam ngeen ne macha Allah suukar bi gis nga ko dafay gaaw taf taf.
Waaye ay paanu jus ñoo fi wàcc nag tey, ñaari paanu jus de buy bu am meew bu saf sap.
Waaw, wax naa ko, parfois ñu ci boole meew aussi, njar zirik bi baax na quoi. Parfois ñu def njar tamit meew, boo ndogoo ba pare naan meew tamit baax na quoi, macha Allah.
Pulaar de borom.
Abo nag jëndoo soow, kon nag sow pulo aada may ñu meew. Waaw, mu ngi noonu nag, xalif général kulu médecine traditionnelle, xalif général kulu junne, Pape Serigne si Baba Jinnaaji mi ngi noonu daal dina superviser li nga xam ne nag mooy dem ci jumaa yeeg daara yi. Kon nag li des ci service bi mu ngi nii, li des ci service baa ngi nii. Mule mule daal di takku ba mel ni naanaa ni nga koy waxee, takku ba mel ni citronnelle. Ah, ñu daal di xaar rek heure ndogu bi jot.
Li nit ñi xiif, yaa tàggali nit ñi ak ñàkk. Ceerno borom boulangerie yi, buñ la ñaanalee, billaahi sa doom ji, billaahi da nga dund ba mu taaw la di def raw li ngay def, ndax dañu fu ñu jaayee perte dañuy sol ay mbuus yi wow di ko jaayaat mbuus 100. Tey nag loolu lépp yow nga tàqale leen ak moom. Ñoom suñ sañoon koor gi doon at, billaahi wallaahi. Ak borom ceeb bi, borom dawlin yi, allahu akbar, damaa mënta wax nag.
Kii nag kii nag moom
waaye ah moo daaneel mulk jinne, moo ko daaneel. Ceerno yaa daane Ibrahima, Ceerno yaa daane Ibrahima, sama maam moomu newoon ci man.
Ci sa doom la ko jàpp.
Te dem ci sama doom. Ceerno yaa daane Omar, tuubal ko. Ceerno yaa daane juróom benn jinne yu newoon ci man, transféré yu sama doom. Yàlla na nga gudd fan.
Eh, ku ne amiin, yàlla nga gudd fan.
Amiin, yàlla nga gudd fan waaye.
Kenn du moom ci biir réew.
Wallahi.
Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu.
Le sauveur.
Mooy fekk jinne yi pénétré ci yaramu doomu aadama.
Ngi noonu.
Mu rotti.
Ah.
Mu ruma.
Kii mooy sauvé.
daan Dugal ci diine l'islam. Nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu.
Tey dañ koy may soxna gi.
Le king of the king.
Mu bàyyi fa lépp ñëw ne.
Mi ngi noonu.
Moo ko ñor. Waaw, dafa yónnee daal ñu maye ko, takk na ñaareel, mu ngi nii.
Déggal loolu.
Mbokk yi, gis ngeen ndeysaan.
Pare.
Ñu lay may soxna nga bàyyi loolu ñëw ci liggéey bi. Ah, lu mu def rëy na. Waaw, yal na Yàlla jubóole ak soxna si, Yàlla yokku xéewal bi, Yàlla aar leen, sàmm leen, ngeen am ci njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Vraiment moom it jàmbaar la. Depuis weeru koor gi ba tey bàyyi na léppam, vraiment tëj këram, bàyyi léppam, ñëw jàpp ci liggéey bi. Li may wax rek, nee naa leen seen sëriñ ci weeru koor gi la mënee ay moroomam, mu ne ay moroomu magam, mu ne ay moroomu maamam. Taalibe yi tamit noonu, c'est la kazalika noonu. Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Waaye tàccu leen seen bopp waay.
Tàccu leen lii Seydou Sow.
Macha Allah.
Waaw.
Xam nga ne table bi ku ko xool, nga xam ne ku nay defu ko.
Déedéet.
Table bi ku ko xool, nga xam ne coomo defu ko.
Déedéet.
Macha Allah, Olof Ndiaye nee na joxe sangu seddaay ñooyam, ku koy def doo ko wàcc sama waaj.
Waaw.
111 millions la génne rëq ko ci table ji ak prolongation.
Waaw.
Naan nag bu doyul ñu dolli. Borom jinne yaa ngi noonu. Borom multimilliardaire jinne yaa ngi noonu.
Waaw.
Borom baatin bu diis baa ngi noonu.
Waxal ci kaw.
Jinne ki nga xam ne mooy ànd ak jinne yuy wedd salatul fatiha. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu. Dama ne lawlooy maamam, lata kale bey maamam, tumal kale bey maamam, jàmbaaru l'islam a ngi noonu. Les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, jàmbaaru l'islam. Ceerno yaa mën ci nit ñi, yaa jinne yi, waaye nag yaa mën ci néew yi. Barki Dembo Njaay nga daal di dugg. Waa déggal loolu, mama Xadi Mbuub, barki yonent bi, yaram tàngati na. Barki yonent bi, barki Dembo Njaay nee naa yaa mën ci néew yi, yaa mën ci ñëpp. Barki Dembo Njaay nga dugg Yoof, almeru Roof, tubaarikàlla macha Allah. Fekk ñi nga xam ne ñoo fa nekk di garde néew yi. Keroog nga daal di jooy tuur xewal ànd ak madame Sow la reine, yëkkati xaalis bu bëri jox leen. Yaa man ñee Ceerno Moule, Ceerno Moule Sow Sunjata. Waa déggal loolu, barki yonent bi. Moo tax ma naan les jaloux vont maigrir. Barki yonent bi sama waaj. May ma rek, may xaar ba pare, ku ma ñaan rek lay xaar.
Waa café gaa ngi noonu nag, sëriñ baa ngi ñëw di ko xool.
May ma rek.
Café gi xam ngeen ne sëriñ moo fi ne ak benn Ali.
Ah, macha Allah, waaw waaw, macha Allah. Xam ngeen ñoom Serigne, macha Allah, ak Mamoudou ak Matar ñoo nekk ci café gi ak suma beneen taalibe bi. Defe naa sol nañ tërmuus yi. Diop moom départ na, dem na ànd ak Pour dem sarwe jàkka yi ak jumaa yi ak hôpitaux yi.
Li ku ko mën ci réew mi. Ci réew mi.
Macha Allah, sant rek. Waaw, ñoo ngi sant rek. Ma liggéey bi avancé na, macha Allah. Sama jàmbaar yi ñoo ngi ci waar bi.
Waaw, ni nga ko bëggee rek Sow, noonu lañ koy defee. Ñëpp a takku di xaar sa ndigal rek, loo bëgg ñu doxal ko. Ndax nag dangaa joxe ndigal waaye yaa jiitu ci waar wi. Waaw, bañ nga ko ba fi mu nekk gesneer sax da nga koo tegee ne daal di dem Jidda rek indi sa ay simisu allaaji yu rafet ngir a mën a nekk à l'aise.
Xanaa du koor la tëgg. Makkatal Mukarram la dem.
La woo.
Jàdd biir Tubaay ba ma ne koor rek la tëgg sama waaj. Def ay jaalaabeem, ay chemise àllaajeem yu baax, di ko kerami keero, di ko falaale nank tubaarkàlla sama waaj. Eh, yaa koy laa de Christo.
Sama styliste moo fi jaar, madame Sow la reine.
Madame Sow la reine princesse.
Waay, ah, la reine princesse
Jeeg bi ñu daal di ñëw ci Serigne Liteur. Tubaarikàlla ki nga xam ne mooy ruq fii café gi ba mu nooy.
Waaw.
Tubaarikàlla du ko kerami keero, da koy def ba mu baax. Café gi dafay far, café gi ni vite fait mel noonu la mel. Eh, vite fait café gaa ngi noonu, tubaarikàlla macha Allah.
Am na.
Mi ngi noonu.
Sexaw am na, meew am na.
Tubaarikàlla macha Allah. Café bi mi ngi noonu, macha Allah, pare na. Sexaw am na, dute am na, café ak meew am na. Cey Thierno Moule Sow sama waaj, yaa bëri doole. Bura faajuru naajuru jéem du ñu benn.
Waxal ci kaw.
Jabajo sëriñ yi dañuy xaar. Barke yonent.
Woyal ko moo tax ne ko boojo boojo.
Ak kurus gi gudd. Macha Allah, sama waaj mënul lii. Ñaamaani yaraani daanaani suuru ala. Dañuy xaar. Kon sëriñ loo si café bi.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi.
Ah, lii neex na.
Di siyaara suñu kilifa gi Alaaji Thierno Moule, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ñaanal ko doomam presse la reine madame Sow, ñoom ñëpp di ñaanal bu baax a baax a baax. Comme li may wax chaque jour rek, kilifa gi moom mën naa li muy def yombul, ndax am na ñu yor li mu yor te defuñu lii ni mu def nii. Kenn xeebu ko nag, kenn xeebu ko, kenn ñemewu koo xeeb. Wallahi asim lu rëy lay def. Mën naa ne yemul ci ndog gi rek, mu ngi ci ceeb bi, mu ngi ci diwlin yi, mu ngi ci café gi, mu ngi ci lépp ngir jàmm Yàlla yi. Doomu aadama yi dañoo sonn, comme ni ma ko waxee chaque jour, mu jóg pour dimbali leen. Kon kuy ñëw fii da ngay ñëw yar ak tegin, ndax ñun loolu la ñu woote. Ku fi ñëw rek ñëwal, ñëwal yar ak tegin. Xanaa di ko santaat bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax. Bu ñëpp meloon ni comme moom, bu ñëpp meloon ni comme moom, Yàlla xam ne dëkk bi dina avancé wala coono bi dina wàññeeku, ndax mu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal déwén mu gën a yokku ci barke yonent bi. Ren dafa gën a 111 millions la ñu wax, déwén yàlla na gën a 200 millions yu tegal ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, café gi nag mu ngi nii, gars yi, waaw, gars yi yëpp ñu ngi ciy jàpp. Ren dañoo gën a yaatal affaire yi, moom dafa gën a yaatu. Waaw, comme daaw li ñu doon def café ak meew lañ doon def, ren dañoo def café Touba, def meew bi, def yëpp.
Xam nga moom, waaw, xaaral mu pare, waaw.
Waaw, ren daal dañoo yokk bagage yi bu baax a baax, comme que sëriñ dafa yokk loxoom, comme que sëriñ dafa yokk loxoom, ñun itam dañuy yokk suñu loxo bu baax a baax a baax.
Macha Allah, waaw, sonn leen, puusu
ñu ngi ci ginnaawam daal. Waaw, non, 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 duñ tayal.
Café la ak lan?
Café ak meew la ñu def, café ak dute ak café moom la ñu def tey.
Waaye café gi neex na de.
Dégg naa café gi fu mu toll nit ñi dañuy ñëw ay pot ak bool si woo sax dañ koy indi ak paan di tànk.
Yàlla xam na ne li nga wax kay, Yàlla xam na ne xoolal.
Waaye café gi doy na.
Macha Allah.
Ku ànd ñu tànqal la mu mel ni sëriñ bi nag.
Lii macha Allah. Moom kay moom man affaire damay jaaxal ndax yenn saa yi man dañuy jékkee-jékki affaire yi jëm te doo xam fi mu jaar wala asim. Yàlla xam na ko.
Déggal lii.
Jinne yaa ngi fi fees dell, seen baatin yeggu fa.
Waaye
Am jinne yi jóge ci géej gi ñëw di jël si ndogu fii. Loolu foog ngeen xam loolu day am ñu ñëw naan si café fii.
Ma ne ko lu nekk la.
Waa sëriñ bi nag ñun ragal nañ ne bu yàggee ay mbana lañ fiy teg di togg, ndax ci pee ba yooyu la ñu tàmbalee woon, ren def nañu soos, bu yàggee ñu bana def.
Ah, defe naa kay def nañ bana. Ku def ginaar, def corned-beef, ah, def spaghetti, ah, ñoomin saucisson day ñëw, ñoomin macaroni, ñoom merguez. Jóob day dem daral, Jóob day dem daral, dina dem daral gannaaw suba dem jëndi nag indi. Macha Allah, mbana yi kay tàmbali nañ ko.
Ceeb moo tax may wax.
Waaw.
Soxna Lala ngi nee na chaque jour mbana. Soxna Lala, kaay kaay. Chaque jour mbana, su ma ne mbana ceeb moo tax may wax, ndax faaleen yeeg jaañeen ñi xam naa ne dañoo bëgg ceeb. Waaw, waaye nag soxna Lala ngi
nii rek doy na ceeb moom day xaar. Mbana yaa ngi ci kaw, chaque jour ñu koy ruq ba mu nooy.
Soxna Lala saf loxo. Moo ñuy toggal togg yu neex, macha Allah. Ñu lay ñaanal yàlla na sa loxo wér. Waaw, lépp loo tarbi suñu sëriñ rek yàlla na la ko suñu borom fay, yàlla na la Yàlla fay. Mbana mi na muy demee?
Mbana bi laay dëggal ndax chaque jour mbana. Dëgg la, togguñu ceeb.
Sol leen baraada joxe kaas yi.
Mais loo gis bu dee corned-beef bi sax dinañ togg lépp ñaari carton. Soble bi dinañ def saako ak genn wàll wala ñaata, ku ne xam na ne saako soble rek mbana la. Waaw, moo tax may gën a dëggal mbana bi nga wax.
Kon nag mbana maa ngi noonu, mbana ceeb yee ci ñëw topp. Kon nag muy sant rek. Sant bay dóori pooj nag. Wax dëgg Yàlla Ndax suñu sëriñ kenn du moom ngoone.
Waaw, mu ngi noonu. Suñu sëriñ kenn du moom, comme ni ñu amee habitude di ko def. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, heure bi jot na. Kon nag ñi ngi noonu, gaa yee ngi jóg di jël taas yi di taxaw di joxe ci saa su ne comme ni ko sëriñ fee ko sëriñ bi di bëggee. Gis ngeen mbooloo maa ngi noonu commencé di yegsi di ñëw, macha Allah, ci mooy Ramadan Moulé bi, macha Allah, ci daal di nga xam ne Alaaji Thierno Moule Sow moom moo yëkkati ay millions yu bari, macha Allah, jël xaalis bu bari def ko ci askan bi. Kon nag mi ngi noonu, ñu ànd cee Kara ci caméra bi. Kon nag ñi ngi noonu di sol li nga xam ne moom mooy café yi di ko def ci thermos bi, macha Allah, daal di waajal rek li nga xam ne moom mooy joxe ko rek ci li nga xam ne moom mooy mbedd mi. Kon nag mi ngi noonu, toujours ñu ànd ak suñu sëriñ, toujours ñu ànd ceeg suñu xalifa, toujours ñu ànd ceeg les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag mi ngi noonu xam ak ci li nga xam ne moom la Yàlla buur bi def ci moom ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, gis nañu mbedd mi ak ñi nga xam ne ñoom ñëw di jël si ndogu bi, toujours ñu ànd ceeg Kara 221. Kon nag gis ngeen ngi noonu, ñi ngi noonu di servi li nga xam ne moom ñu ànd ceeg jàmbaaru l'islam, ànd ceeg Kara 221. Kon nag ñi ngi noonu, ñu ànd rek ci terrain bi daal di joxe li nga xam ne moom mooy ndog bi ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu, gis ngeen mburu yaa ngi noonu, ki nga xam ne moom mooy taalibe sëriñ noonu joxe mburu yi rek ci saa su ne comme ni koy defee. Mi ngi noonu te ak mbégte ci saa su nekk. Mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu ci saa su nekk. Kon nag mais ñu xool rek, macha Allah, ndax xale yi dañuy faral di jël di jëlaat, macha Allah. Kon nag toujours waaw, mi ngi noonu. Kon jeex na, kon fii jeex na. Léegi da ngay dem rek nga daal di joxe rek li nga xam ne moom mooy ci biir tente bi ak tali bi, macha Allah, ñu daal di insister ci tali bi ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, gis ngeen waykat bu mag bi nga xam ne moom moo fi jaar léegi di bëggee Alaaji Thierno Moule Sow ci saa su nekk. Gis ngeen noonu ay mag ay kilifa ci saa su nekk ñooy ñëw di ndogoo ci li nga xam ne moom mooy ëtt Alaaji Thierno Moule Sow, ndax Thierno Moule Sow, macha Allah, mooy borom baatin bu diis bi, moom mooy bëtu borom bëtu Allahu Muhammad bi, macha Allah. Gis ngeen ko nii, nii la ñuy def, macha Allah, daal di lal rek dressé ba mu baax, macha Allah, di xaar. Gis nga sëriñ baa ngi noonu, macha Allah, moom itamit toujours day wàcc sur le terrain. Kon gis ngeen ko noonu, moom tamit muy joxe ndogu rek comme ñëpp, macha Allah. Gis ngeen le roi de la médecine traditionnelle, gis nga ci baaxam, gis nga ko ci oyofam, macha Allah. Li may wax ci saa su ne, dafa bëgg xale yi. Gis ngeen toujours day ñëw ci xale yi di joxe, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu. Gis nga mi yor mbur yi day joxe alalam, mooy li ma wax rek, waaye yamu ci, da ciy ànd rek di superviser, da ciy ànd di xool, macha Allah, di xoolaat bu baax a baax a baax, macha Allah, di nit di xool ku am ak ku amul rek. Gis ngeen ko noonu, waaw. Kon mi ngi noonu, booy dañuy ñëw di jël di jëlaat.
Di denc si ginnaaw bâche bi, di ñëw di jëlaat. Moo tax tey dañuy suppi, waaw, dañuy ñëw di jël di jëlaat. Waaye fii muy xale muy mag, ku fi def yëfu trian rek, sooba Yàlla di nga ko gis. Kon xale yi da ngeen di gis, da ngeen di jël di jëlaat, di dem di ñëwaat. Fii ku fi def yëfu trian di nga ko gis. Waaw, macha Allah, jinne yee ngi leen di xool, jinne yee ngi leen di topp. Fii ku fi ñëw jubalal rek, lekkal ba suur, naan ba mbaa di nga dem. Waaye ku fi ñëw di triande rek, macha Allah, jinne dinañ la topp ba foo jëm. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar yaa ngi, jàmbaar jaa ngi noonu. Gis ngeen booy bu fi yor ñaari mbuus wala bu fi dugg ci bâche rek, macha Allah, tey dinañ dal sa kaw. Kon nag mi ngi noonu, ñëw ndogoog jàmm ak salaam, macha Allah. Ñëw rek, ñëw leen fi ngeen am ngeen mburu. Waaw, macha Allah, dem leen ngeen toog ne ci bassan bi ngeen dog. Dem leen, dem leen ngeen toog ci bassan bi ngeen dog. Kon nag gis nañ noonu, gis ngeen Kara, macha Allah, ni ñu koy defee ci saa su nekk. Ba sëriñ bi sax gis ngeen ko, dafa wàcc ci terrain bi ànd ak sécurité yi, macha Allah, di superviser ndogu bi ci saa su nekk. Gis ngeen noonu, heure ndog jot na, waaye gis nga ko, day toog rek di lijjanti li nga xam ne moom mooy ndogu bi ci saa su nekk. Kon nag ñu ngi noonu toujours, ñu ngi ci circulation bi, macha Allah. Kon nag gis ngeen ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox ndogu bi ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, ñu amati contentement rek ak mbégte ci saa su nekk, macha Allah. Gaa yaa ngi noonu di ñëw di ndogu. Gis ngeen taxi yi, embouteillage bi fi nekk, macha Allah, gis ngeen ko noonu bu baax a baax. Kon nag sëñ bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gis nañ leen ci taxi yi. Sëñ bi, na ngeen def? Ziar naa leen. Loolu wax.
Waaw soxna si, ndogu tubaab fakal la, macha Allah. Yàlla na ngeen ko yàgg man, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ngeen yàgg kaa joxe. Ñu ngi leen di ñaanal rek wér ak wér de.
Dëgg déwén.
Kon nag mi ngi noonu, toujours ñu nekk ci circulation bi rek di ak joxe ndogu, macha Allah. Kon nag ñu ngi noonu, gis ngeen taxi yaa ngi noonu. Taxi man café, café de mu ñëw, café gaa ngi noonu mu ñëw. Loo wax?
Mu doon mbégte rek, bég rek. Mu doon
Alaaji Thierno Moule Sow, borom jinne yi, moo ko def. Loo koy
Thierno Moule, waaw, yal na ko Yàlla dolli xéwal yu bëri ci barke Yonent.
Macha Allah, sëñ bi, ñoo ngi ziar de. Yaa ngi ci jàmm? Aca mbër, café gaa ngi noonu, na la dal.
Instant waaw. Café gi daa murite, macha Allah. Yàlla Serigne Touba yokk lépp. Waaw, ndogu bi macha Allah, yàlla yokk xewal ba Serigne Touba. Waaw, bëgg naa lii.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, kaay jox ko mburu. Kontante rek ak mbégte ci saa su nekk. Gis ngeen noonu niñ koy defee rek, taalibe yaa ngi ci tali bi, ci circulation bi, macha Allah, di joxe ndogu, macha Allah. Nag Alaaji Thierno Moule Sow moom moo def lii. Nit ku baax, nit koo xam ne nitu diine, nit koo xam ne nitu l'islam, dara ñoru ko lu dul l'islam, dara ñoru ko lu dul Seydina Mouhamed. Ba tax na mu daal di yëkkati 111 millions teg ko ci table ji, ne bëgguma ci dara, Ramadan rek laa ci bëgg, jox jaam yi, jox ñi nga xam ne heure ndogu da leen fekk ci yoon bi ci saa su ne. Kon nag ñu ngi noonu, gis ngeen tali bi ni muy def, dañuy dogaale oto yi, ñu ànd ceeg mule mule yi ci saa su nekk. Kon nag ñu ngi noonu di kontaante rek, amati mbégte ci saa su nekk. Kon nag ñu ngi noonu, gaa yaa ngi noonu daa def seen toogaay, seen toogaayu bébé, macha Allah, daal di soonu rek, macha Allah. Kon yéen Baye Fall yi, ziar de. Waaw, ci loolu la nekk. Amul dew, amul resu. Lii lan la fii? Gaa yi pay ndogu, ci loolu la nekk.
Ñu ngi ci jàmm kay.
Waaw, du ngeen gisee ndogu bi? Gis naa la ngeen cenc maayin toog seen.
Ndogu mooy loolu waay. Loolu.
Mais yéen booy da ngeen a bokk, yéen ay coppati sambay naar ngeen de, yéen ay juróomi mbuus. Kara zumel ma lii, yéen booy yi ñooy bandi.
Waaw, ñooy bandi mag kay.
Xanaa ay ñaari mburu ngeen bëgg. Waa gis jalu mbuus yaa ngi ne ci ginnaaw, yéen xàmmee naa leen.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Di jël seen bi sant suñu ñaari waajur. Di wax ne vraiment Thierno Moule Sow ñu ngi koy sant di ko gërëm. Parce que ku mel ni daaw ci Covid bi métti woon na lool. Mu ñëw jàpp ci lekk yi, ceeb bi, diwlin bi, suukar si, tàndarma ci lépp.
Ren dina amaat baa xam.
Ren tam mu joxe 120 millions teg ko ci table gi, nee na kenn du sonn. Donc Thierno Moule ñu ngi koy remercier bu baax, ndax am na ñu mel ni moom ne ci biir dëkk bi jël seen xaalis toog ci, mais moom deful loolu. Donc kon Thierno Moule ñu ngi koy remercier bu baax. Xam nga weñ nag bu dalee ci weñ kenn ngay dégg. Te donc moom ñi mu doon fekku leen fii, parce que tey ku mel ni Mariama Kamara mooy yaayam, Aliou Sow mooy baayam. Donc ndaanaan la, ndaanaan boo xamante ni dëgg-dëgg kenn du moom.
Da nga maîtriser Thierno Moule.
Waaw, dama ko maîtriser parce que.
Ah, da ngay seetaan vidéo.
Waaw, dama fiy ñëw chaque jour. Donc man daaw joxoon na ma ceeb bu bëri, ren tamit kasaali ko noonu lay demee. Donc ñu ngi koy remercier bu baax, jërëjëf, merci beaucoup.
Kara, ñii dama leen di yoole de, waaye yoole yoole mbuus yaa ngi ne ci ginnaaw. Waa gis ngeen toujours rek ñu ànd cee ki nga xam ne moom mooy jàmbaaru l'islam. Gis ngeen toujours, gis ngeen, macha Allah, ba tey le roi de la médecine traditionnelle mi ngi ci mbedd mi, ci embouteillage bi, ndogoogul ba tey.
Ba tey ñu ngi ko gis rek mu daal di taxaw rek ndax jaamu Yàlla yi ci saa su nekk. Kon nag sëriñ bi yaa ngi taxaw ba tey de, boobu ba tey ñoo ngi nag ñu ngi la gis ndogoo goo ba pare, yaa ngi la gis tamit ngay servi ndogu. Alaaji Thierno, pourtant am nga ñu la servil de.
Waaw, noonu la nag. Xam nga yenn booy sérieux wuñu aussi, dañuy ñëw jël ay ñetti mburu, ay ñeenti mburu laa. Loolu tamit sérieux wul. Waaw, jox na kee, loolu tamit sérieux wul. Bëgg naa ñëpp ndogu, mais pas nga ñëw jël ñaari mburu, jël ñetti mburu, loolu baaxul, c'est pas sérieux quoi. Waaw, nañu bàyyi xale yi, ñoom ñooy def loolu. Waaw.
Kon nag mi ngi noonu, gis ngeen noonu, macha Allah, sëriñ bi di superviser rek. Gis nga ñuy lancer appel rek, gis nga groupe bee jàll mburu laa fekk ñu teg fa, comme ni ko sëriñ bi waxee, nañu bàyyi yooyu. Macha Allah, boo ñëwee jëlal sa benn mburu, ah macha Allah, nga ndogg ba suur, avancé, keneen daal di ñëw. Kon loolu moo gën a rafet, loolu moo gën a civilisé, waaye moo gën nekk rek, macha Allah, nekk rek di jël di jëlaat, macha Allah, jël loo xam ne sax mënoo ko lekk, soo leen paree di ko fi sànniwaat ci mbedd mi. Kon nag rafetul ci saa su nekk, comme ni ko sëriñ bi waxee, képp ku fi ñëw rek na daal di ñëw rek rafetal ko. Kon sëñ bi ñooy ziar ah.
Hello, I speak English. I'm sorry. English. Yeah, this is very good.
Ah, very good.
Yes, I like it.
Kon loolu neex na, nee na speak English. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah, nee na moom anglais la dégg. Kon nag ñi ngi noonu, anglophone yi sax la ñuy ñëw ndékki cee Thierno Moule Sow mi ngi noonu de, ba jinne jógee ñu Angleterre, macha Allah. Ah kii, ça va, yaa ngi ci jàmm? Kon nag mi ngi noonu, jinne anglais yaa ngi noonu, tubaarikàlla, dañoo ñëw ndogu si noonu, militaire jinne yaa ngi noonu. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah. Toujours ñu ànd ceeg jàmbaar ji, gis ngeen ki nga xam ne journaliste taalibe Oumy Ndoye ngi noonu ci waar bi, moom itamit macha Allah, gis ngeen ko nii rek la ko sëriñ bi bëggee, macha Allah, borom manger boire, nit ñi lekk ba suur, macha Allah, mu daal di taxaw, macha Allah, di superviser, waaye tamit di jël di joxe ci saa su nekk. Kon nag ñi ngi noonu, toujours ñu nekk rek ci tali bi, macha Allah, ci embouteillage bi di joxe. Amul saral, amul daw de, amul saral.
Amul saral. Waaw, sëñ Fallou rek. Waaw, ndog li xanaa neex rek. Affaire bi moom dañuy wax lépp loo def rek def ko te Yàlla tax quoi, ndax lii sunu borom bi moo koy fay. Ndax kenn ku ci nekk boo defee am ngënal ci koor gi, suñ borom bi da koy fay ba ilaa yawmi diini. Dañ ne boo defee ab garab ci kër doomu aadama di ci jëriñoo, saa boo demee ci biir suuf ci bàmmeel, suñ borom bi da la koy fula, di la ko indil ay tiyaaba. Sa lii ngëneel la, ñun dañuy sant Yàlla, ñun ci embouteillage bi lañ nekk di door waar. Suñ gisee fii indi ay xéwal, ñun dañ ciy sant Yàlla. Lépp loo xamante ni waaye def na ko ci koor gi nii, suñ borom bi dala koy fay ba ilaa yawmi diin. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Sama gaa yaa ngi nii di la ñaanal ñi am tawféex. Ñu ne nag da ngeen leen war a ñaanal ña ñu am ci xaalis bi, ñu ne di def comme ci gaa yi.
Waaw, yow xaalis bi day Xaalis bi day ñëw de.
na di def ay xéwal. Taalibe sëñ Ba dana war a am xéwal quoi, ay Baay Faal lañ. Waaw, wa damiran kula axdaay rek tuddiru bi na xablal wusul lana yallaahu yallaahu rek, musal ñu ci saytaan, musal ñu ci bel pexu noonu. Barki sëñ Fallou.
Barki sëñ Fall. Kon nag mi ngi noonu, Baye Fall la wax ci ndogu li.
Waaw, ñuy ziar bu wér a wér a wér, di wax ne wax dëgg Yàlla, waaw, lii moom tawfeex la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal tamit. Wax dëgg Yàlla, nit woor ba ngoon nga jox ko benn doomu tàndarma sax, loolu tiyaaba ji ci nekk rek lu rëy a rëy la. Mais nag ku man fii di def rek, Yàlla la gën a man, Yàlla mi gën a mën daal, Yàlla na ko gën a dooleel. Waaw, ba lépp lu mu ci sumb daal ak lu mu ci séentu, Yàlla defal ko ci lu tawféexe, Yàlla defal ko lu kawe njortam. Waaw, ci doole Seydina Mohamed, barke weeru koor yi.
Waa jàmbaar.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax, yaa ngi am jàmm.
Yéen a ngeen di jaay nii sax yow?
Non, lii ay aso, li bagage oto la quoi. Waaw, métti na rek, mais sant Yàlla rek, yaa ma gën a xam, comme d'habitude rek. Waaw, sëñ Fallou rek.
Borom ndogu li.
Waaw, borom ndogu ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk ay xéwalam quoi, saawaan baawaan rek. Waaw, loolu la demee.
Amin waay, gis nga day am mbégte rek, daal di kontaane rek Baye Fall. Gis ngeen nii lay demee ci saa su nekk waar bi, gis nga gaay di dóor waar. Jàmbaar, fi café gi toll gaay yi.
Waaw, bu baax sax ngoone, bu baax a baax a baax. Fi mu toll nii kay tuuti ma xoolal, jeex na tàq, daa feesoon dell. Borom camion yi ak borom taximaan daal ñoo ko jeexal.
Camion yi, taximaan yi tey.
Ñoo ko jeexal tey. Waaw, tey moom ñoo leen gën a jox.
Macha Allah, mi ngi noonu, gaynde tim lañ koy wax Amara. Kon nag ñi ngi noonu, gaay yi ngi am kontante ak mbégte ci saa su nekk, macha Allah, di kontaan bu baax a baax. Gis ngeen ko noonu, président Alseni sax foo toll. Daa mel ni sa baraade ba oyof na de.
Waaw, gis nga de, baraada café mooñ presque jeex na quoi.
Tey na président bu yàgg. Gis tey léegi sëriñ bi dafa taxaw di joxe, di superviser.
Ii, sëriñ bi moom, xam nga sëriñ bi moom il est direct quoi, moom il est unique. Maanaam nit su jëlee benn yoon bàyyi ñeneen ñu jël quoi, mais jël jëlaat aussi loolu baaxul quoi. Waaw, loolu baaxul.
Moo tax muy ante journaliste bi sax tey, journaliste mbojo mbojo bi maa ngi la gis si kii bi dama koy sànni xeer ah.
De ma tooñ rek.
Léegi journaliste yi dañuy joxe.
Waaw, dañuy joxe, dañuy jàppale si affaire yi, addiya doole.
Mi ngi noonu, rafet na. Kon nag ah, addiya doole la ñu wax, macha Allah. Tey de, tey moom macha Allah, xaalis bi bëri na. Tey teral ci lañ ma rek taalibe Thierno Moulay. Xam nga Thierno Moulay fu mu xaacoo rek taalibe yi dañuy xaacu. Kon nag mi ngi noonu, amati nañu mbégte ak kontaante, macha Allah. Balaa ñoo tëj rek ñu daal di ñëwaat rek ci le roi de la médecine traditionnelle du monde, Thierno. Gis nañu ndogu bi, macha Allah, talibé ak ñëpp nag, ñëpp ñaanal nañ la. Kon niñ koy defee ci saa su nekk, da nga daan teel a dem, waaye tey tamit gis nañ la nga toog ba heure bi, macha Allah, ba ñëpp ndogu. Tey lan ngay wax? Te ñu ngi la gis ba tey yaa ngi taxaw te dogagoo, demagoo sa kër.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ñu koy defee chaque jour rek, dañuy ñëw gën a soññu taalibe yi, gën leen taxawu, askileere leen mbir mi bañ a tardé, ñu gën a ñëw xool rek. Xam nga, macha Allah, noonu la. Boo joxee taalibe yi liggéey aussi, da ngay ñëw parfois di xool. Loolu moo waral saa su ne ñuy ñëw fii, macha Allah, di xool taalibe yi. Defe naa ne macha Allah joxe nañ ñu gan ñi, joxe nañ ñu romb ñi, yóbbu nañ jàkka yeeg jumaa yi, ñi fiy ñëw ak oto yeeg yëpp. Vraiment macha Allah, ndogu yi am na solo. Saa su ne noonu lañ koy defee rek ba weeru koor gi jeex. Chaque jour dinañ joxe ndogu fii ci kattan suñu borom. Kon nag ñoo ngi kontaan di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi am kontaan ak mbégte di ñaanal ñëpp jàmm. Vraiment ñu maanaam ñu woor weeru koor jàmm, xappi ak firi, lépp luñ ci jaamu suñu borom rek Yàlla nangul ñu ko ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax.
C'est appel parce que am na ñu fiy ñëw, ñuy mag di ndaw, di jël ay ñaari mburu, ñetti mburu du dem. Te yow mi koy def da nga koo def pour ñëpp am. Kon nag kale defoo pour kenn ñëw jël ay juróomi mburu, juróom benn mburu, muy xale ak di mag. Kon ko da ngaa génnee sa alal 111 millions jox ko, da nga ko jox pour ñëpp jox. Kon nag kenn ku jël benn bàyyil mu jël kenn. Yooyu lan nga leen di wax?
Waaw, loolu laa wax rek, booy la rek, sérieux wuñu quoi, xale yi la. Mais dinañ gën a veiller rek, gars yi sécurité yi gën a veiller. Bu ko defee ñëpp mun a am, ndax 600 pain, 300 pain nga dagg ko mu nekk 600 pain, vraiment ñëpp war nañ ci mën a am. Mais booy yenn booy sérieux wuñu, dañuy ñëw jël 3 pain, 4 pain. Macha Allah, gis nga sànq fi nangu nañ fi ñu bari ay seen mburu. Ousmane dem na ba fee nangu ay booy, benn booy bu ne yor ñetti pain. Konaté aussi nangu na fi ay pain. Man it nangu naa ci booy yi, booy yi yor ay ñaari pain, ñetti pain. Bu ñu doxalee noonu, nañu bàyyi kenn ku ne jël, loolu moo gën a rafet. Bañ a def yëfu groupement rafetul, parce que ki leen di jox gënu leen. Kon nañu ànd ak sérieux, ànd ak dal ak tey, bañ a def yëfu groupement. Macha Allah, bu ko defee ñu sant rek. Macha Allah, xam naa dinañ def déclaration kan la ñu war a jox dund bi ci kanam tuuti. Dinañ def déclaration pour wàllu dund bi, waaw.
Macha Allah, kon nag mi ngi noonu, macha Allah, gis ngeen kaddu yu rafet yi nga xam ne moom la Alaaji Thierno Moule Sow wax. Kon nag mi ngi noonu, bàyyi leen yëfu gourmand yi ñuy def, macha Allah, nag ki ko jox waru leen nangu sax mu gën leen. Kon nag benn nit benn pain, benn kaasu café wala café au lait wala noo ko bëggee rek, macha Allah, ñu daal di ndogu ci jàmm ak salaam. Ndax mbirum lekk sax kenn du ci wax di ci insister, waaye ku ci nekk nag xamal sa bopp bu baax a baax, nga xam ne nag yëfu gourmand ni ko sëriñ bi waxee jarul di def. Waaye nag ci kanam tuuti, comme ni ko sëriñ bi waxee, dinañ ñëw lancer appel, wax jour bi nga xam ne moom la ñu war a joxee ceeb bi. Kon nag naka ñëpp déglu, restez coachés, restez connectés sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbb woon daal di làmboog njëriñ.
Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.